Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw 8 fan ci rajab, muy weeru ndeyi koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru janvier ci atum 2024. 8 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci gaaw bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere tere wàccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma mucc ci bépp bàkkaar ak màng mboolem jëf yu baax yi. Allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr. Allahumma inni asaluka salaamata min kulli ism wal ganimata min kulli birr. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën a bari ci ñaawteefi doomu aadama ci làmmiñam la nekk. Xadis bi at-Tabaraani génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: aktharu xataaya bni aadama fi lisaani. Axrajahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtoom naa tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal 18 simili. Tisbaar 13h44, benn waxtu wu tegal 44 simili. Tàkkusaan 16h44, ñeenti waxtu yu tegal 44 simili. Timis 19h03, juróom-ñaari waxtu yu tegal 3 simili. Gee 20h14, juróom-ñetti waxtu yu tegal 14 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal 33 simili, di so 18h59, juróom benn waxtu yu tegal 59 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.